Kenn du togg sa soos yu neex wala teg say ginaar yu neex, def say table di ko dressé, di ko dressé ak di ko séddaleeg yére yu forox. Déedéet, da ngay sañse ba rafet, xeeñ lu neex, xeeñ say parfum de classe, takk say pochette marque, génn tubaarkaal, def say dàllu griffe, tubaarkaal. Bisu Sëriñ Tuubaa bi, kaay lee santale ma Yàlla, lépp luy neex, luy bànneex, ni ñu koy waxee, picc ba gileem, lépp loo xam ne lu dagan rek, macha Allah, war nañ ko def ci bisu Sëriñ Tuubaa bi. Te wax dëgg Yàlla, ni nga ko gisee, xale yi dressé nañ, woo traiteur yi, manger boire, tubaarkàlla, macha Allah, sañ say rafet yiw, xase day di jolle ci saa su ne. Te loolu yaakaar naa ne mbégte lañ ciy am ak kontaante, te loolu lañ doon xaar ci ñoom, ci nga xam ne ñoom ñooy xale internet bi, ñoo yor li nga xam ne mooy tendance yi. Waaye fu mu toll nii, Chérif, zéro faute. Yàlla na Yàlla suñu borom def.
Mais dañu gis beneen remontada. Bon, du remontada sax, moom miin nañ ko ci moom, muy Adja Ngoy Fall. Mais daaw xëy na coow yi bëri bëri woon na ci moom ba ñu bëri foog ni xëy na màggalu ren gi du génn, mais ñu gis mu ñëwee en force, mu ñëwee ak doole. Ñëw wane ni ba tey suprématie mooy doole gi mësaan a am, ndax ku ne xam na ni moom ñaari bés rek lay génn, moom Adja Ngoy Fall, muy gàmmu ak màggal. Donc mu ñëwaat tey wane dooleem.
Waa Adja Ngoy Fall, li may wax ci saa su ne, nit ñi miin nañ ay yëfam. Tubaarkaal, macha Allah, nee naa la comme ni mu ko waxee, loolu takk or yombul, ndax kilo or bi 60 millions ba jàpp 80. Di nga ko jënd, ndax or 18 la, 21 la ak 24 carats. Ku ne xam ne na or bi cher na, te Ngoy Fall li muy takk yépp ngalam la, ndax Ngoy Fall du tey lañ ko xam, ña ko xamoon mu dëkk Castor xam ko démb, xam ko tey, ko xam-xam ne na Ngoy yaramam saf na ngalam, macha Allah. Te nit ki booy roy da ngay roy lu baax. Te Ngoy Fall bi ñu ko gisee daaw, gisaat ko rek, ñu bëri ñi ngi wax naan dafa jeex, état bi fi nekkoon moom moo fi nekkatul, parce que boo xoolee jëkkëram dafa jege woon ci li nga xam ne état bi fi nekkoon. Te gis nañ ne léegi état boobu nekkatuñ fi. Su ko defee ñu indi concurrence yi naan dañoo am wala amatuñu. Mais Ngoy, ku xam ne daaw dafa ñàkkoon li nga xam ne mooy waajuram. Te gis nga, ku ne xam ne munoo ñàkk sa waajur boole kook xeesal, munoo ñàkk sa waajur boole kook ay mbir. Boo ñàkkee sa waajur, dafa ñàkkoon li nga xam ne moo gën a jege ci moom. Ngoy Fall, ko xam-xam ne c'est un grand dame, nit la koo xam ne dafa bëgg or, bëgg solu, bëgg summeeku, bëgg a def lu baax. Te màggal gi gis naa sax ay nit ñu bari ñuy wax ay polémique naan waaw, solu beeg solo ko summeek di def nangama nanga. Li ma la wax, nañ sañse ba mu neex. Te Ngoy Fall boo ko xoolee nga xam ne xale yëkkati na leen ba biir weex, teg leen ci suuf. Baa xam nga ne li mu sol xale du ko solo. Lépp lu mu sol pièce unique la, ay mbubb 1 million la sol. Xanaa du man ngay waxal jeegu sañse la.
Kon pour yow, résultat final bi, Ngoy Fall moo jël.
Non, Ngoy moom tubaarkàlla, macha Allah, boo ko xoolee ci gramme yi mu takk, soo ko xoolee ci 24 ak 21 yi mu takk, tubaarkàlla macha Allah, ak mbubb yi nga xam ne duñu benn, tubaarkàlla macha Allah. Xam nga man sañse log laa, tubaarkàlla, sa ndey ji heure ma yeewoo sañse lu si lay jaar ba tubaarkàlla. Xam naa ciw, xam naa caata, xam naa cararal, yàgg naa jaaru, xam naa am duy boy yi, xam naa am duy boy.
Lii problème la parce que ñu bëri
Ngoy de moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp.
Savon moo gagné, ñii ne Mami Cobra, Fanta.
Non, ñooy Ngoy.
Yow Ngoy nga gis ni moom moo
Déggoo li ma la wax, Ngoy chaque année ci mbubb yi muy sol, tubaarkàlla macha Allah, kuy sol daan na jóg maaj d'origine baa ngi doog a ñëw. Ngoy boo xoolee mbubb yi muy sol, ay mbubb 1 million la jëm kaw. Ñeneen ñi nag du ma ne kenn sa sañse rafet. Maam Ndiaye li mu sol rafet na, yiw na, ndax boobu ba tey mi ngi sañse di teg, te lu mu sañse rek marque la, griffe la. Moom itamit tubaarkàlla macha Allah, mu nekk xale bu am maanaa. Ñu ngi ko doon sax tëg jéem a tëkkale ak Ngoy di leen jaxase, mais dafa nangul Ngoy.
Gis nañu ñuy koy jéem.
xam ko ne Waaw, ñuy jaxase naan di jël photoom ak photo Ngoy di ko teg.
Day toppandoo Ngoy yu demee noonu.
Déedéet, courant du pile. Maam Ndiaye jàmbaar la, ndax bi mu góorgóorloo ba tey yegg si, mi ngi marqué empreinte am, di doxal bu baax a baax. Waaye courant du pile, Ngoy nañ ko nangu. Lingeer la, tubaarkàlla macha Allah, ay kilo lay sàddool, takk ay chaîne tam. Maam Ndiaye tubaarkàlla macha Allah, bërki Dembo Ndiaye gis nañ ko mu jënd 33 millions ci or, macha Allah, sàddoo ko, sañse ko. Parce que gis nga pareen saay damay dégg ci internet bi ñuy wax naan ay mbub mi mu sol dafa oyof. Xanaa xamoo ne xew mën naa jot nga sol sa voile bu gën a rafet, bu weex tàll wala waax, nga takk yow valeur 50 millions, fekk yow da ngaa saf à la légère. Maam Ndiaye li mu takk ngalam la, li mu takk ay 21 la, li mu takk tubaarkàlla macha Allah, même li mu takk ci bëccëg bi boo ko xoolee ci ay grazelia yu am doole la takk, nga xam ne ay marque la ci or yoo xam ne macha Allah dafa rafet. Macha Allah, sañcakat la, takk na or. Gis nañ ci mami Cobra te macha Allah, te xale yi li ñuy tendance dafa baax. Baa xamoo ne or tey macha Allah ci ay or boo xoolee ay 98 nit ñi ñun bi ñu koy am ay gramme 6000 francs lañ ko daan jëndee. Yi ñëw or bi di yokk di yokk ba fu mu toll ni mi ngi ci ay 50 et quelques. Bu dee 18 bi la, bu dee li nga xam ne mooy 21 bi day yegg ay 60 et quelques mille.
Mooy gramme bi.
Waaye mooy gramme bi, benn gramme, un gramme rek 60 et quelques mille. Kon xale yi bu ñu demee tey bay concours ci or, nga war a xam ne or loo xam ne da nga koy investir la, ndax or baa ngi nii soo nee xefe xipp baa xam nga ne kilo 20,000 la jëm.
Kilo 100 000 francs la jëm. Xale bu demee ba am maanaa, am personnalité, Maam Ndiaye bu royee ci ki nga xam ne mooy Ngoy, war na koo roy, ndax Ngoy mi royukaay la tubaarkàlla. Jéeg bu saf ngalam, jéeg boo xam ne ay mbubb yi ngay sol tubaarkàlla 100 000. Man bëgg naa ko ci. Man damaa bëgg bu xew jotee, xale boo rëqee nga rëq rëqum naar, foo toll di dégg ndungu sa ndungu sa. Xale da ngay rëq rëqum naar, te moom la Ngoy def tubaarkàlla. Ay mbubbam baa xam ne pièce unique la. Ay pièce mooy mbubb yi nga xam ne yow dong yaa koy am, yow kese yaa koy sol, wala ñi koy liggéey benn matière rek lañ ciy defar, pièce unique.
Pièce unique maanaam moom moo koy
Soo xoolee Ngoy ci brodé yi muy sol, mbubb yi muy sol, nga xam ne ay mbubb yu jar 1 million la. Te yaakaar naa ne woote lekk, woote naan, comme ni ko Serigne Touba waxee, sañsel.
Mais Est-ce que tey màggal waroon na toll ci ay tendance or, ay sañse?
Takkal ngalam. Ah Chérif, tubaarkàlla macha Allah, ku am sa plaqué takkal nag, ku am sa or takkal nag, ku am sa caq nag takkal nag. Tubaarkàlla macha Allah, ñëw leen ñu santale ma Yàlla. Tubaarkàlla, nga am sa or, bésu Sëriñ Touba bi lan la ciy bañ? Ay puukare nga nekk fa di tëgg ak fajar ak yooyu, dañuy jàng xasida yi, def manger boire, soñ sa ba rafet. Yow kenn du togg say soos yu neex di ko sañse, di ko servir ay yu xasaw. Kenn du tagg say soos yu neex ba pare di ko séddalee ak ay yëre yu xeeñ. Da ngay sañse ba rafet, xeeñ parfum yu neex. Ndax boo xoolee Sëriñ Muntaxa, lu weex tàll lay sot, du sol lu seen. Sëñ Bass Abdou Khadre def ay jasneeram yu rafet. Mbàkke Mbàkke yi bëgg seen bopp, tubaarkàlla macha Allah. Te Sëriñ Tuubaa bi lii la woote la woon. Wax dëgg Yàlla, doo dem ba dëkk Sëriñ Tuubaa bi di fa sol. Amal sa vax na set na xeeñ neex, amal sa voile na set na xeeñ neex, tubaarkàlla macha Allah. Boo nee bërët di dem say nawle, tubaarkàlla macha Allah, xamal ne kenn du la fa mën. De bon, man mii de ma décidé woon demoon doon màggale, barki Seydina Mouhamed, mbubb bi may sol bu gën a ndaw 100 000 lay jar.
100 000 mooy?
500 000 jëm kaw lay sol. Barki Seydina Mouhamed, ku ko am nag nga mën ko nga def ko.
Mais loolu est-ce que du dem ba jur nit ñi foog ni ku deful lool rek daanaka màggaloo?
Non, màggal gi déggoo li ma la wax, diggante 9h ak 10 heures la wàccee ay kaamil, tubaarkàlla macha Allah, ñaanal Serigne Touba, teg ay kaamil, jàng ay xasida, lekk ba suur, naan ba màndi, na col ko bi yiw, solo say grand boubou yi yiw, musóor ci sa bopp, teg kol ci sa bopp. Te loolu laa gis xale yi def. Mami Cobra loolu la def. Mais or du tendance la, yére bu cher soo ko jëndee sa alal la. Wax dëgg Yàlla, or boo ko jëndee sa alal la. Ndax tey jii loo jëndee tey gramme or, boo ko jëndee tey 65 000, falaa déwén wala nee naa la fu mu toll nii sax, semaine bu ne nga gis ñu tegal la 1000 francs wala 2000. Kon yaakaar naa ne boo demee ba denc loolu, ndax xaalis ci banque ku ne xam ne du xaalis, da nga koy yàq, mën nga ko gaspiller. Waaye to terrain ak or bokk na li nga xam ne da nga ciy investir. Te ni ko xale yi defee, peut-être tendance sax du tendance, parce que du force. Ko am sa plaqué takkal, ko am sa caq takkal, ko am sa leneen takkal, waaye ku am sa or it jëndal, ndax bu la courant bi maasee nga am foo jafandu. Tubaarkàlla, boo toogee tey ba ñàkk am sa soxla, doo leb kenn, doo ñaan kenn. Tubaarkàlla, da ngay fëgg rek dem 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 ba sa bijouterie bu la gën a neex, nga dem jaay, faj sa soxla. Kon nag ku ko mën danga koy takk, teral doomu aadama yi, berne, yëkkati alalam maye. Lii la Ngoy Fall di def, te Maam Ndiaye Savon loola def, investir, jënd këram, dalal ay nit. Fantu bu fekk ko fa, macha Allah, moom itamit dal fa mu dal, sol ay mbubbam yu yiw.
Waaw, Fanta nag gis naa réseau yi ñu bëri kontaan nañu ci sañseem, ñu ngi koy applaudir moom Fanta Mboup.
Waaw, macha Allah, parce que dafa sol lu ko jàpp. Parce que boo nekkee kilifa, mooy li ma wax, mën nga nekk xale te Yàlla def la kilifa. Gis nga boo solee lu la jàpp, ay grand boubou, ay tunique yi mu sol, da koo jàpp te dafa rafet, dafa génnee jëmm kilifaam te daf ko mettre en valeur. Moom itamit mu takk ay cakkam, teg ay mbiram, takk ay oram ba mu rafet, tubaarkàlla macha Allah. Waaw, loolu tamit wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu. Mami Cobra génn, la même chose, gis nañ ko moom itamit mu taxaw ci bijouterie yi, taxaw wax. Te boo xoolee Maam Ndiaye xuus nag moo njaaj nag te moo ubbi yoon bi, ndax Maam Ndiaye nga daan gis buy taxaw ci bijouterie naan sama or bi, sama nangam, sama nangam, ba ñu ma ko toppandoo, ndax booy toppandoo, toppandoo lu baax. Ndax Maam Ndiaye jënd na or, diw jënd na or, kële jënd na or, boo ko amee njëgam demal nga jënd ko. Te macha Allah la ñuy def, mbubb yi rafet na, yiw na, grand boubou yi tuuru na, macha Allah, gisoo fenn seeni cër. Te lii leen ci bëgg, te déggoo fa lu ñàkk fayda, gisoo ko fa. Te Yàlla bu mu jeex na jàmm dellu siwaat, ñu ñibbisi ñoom ñëpp, ñu juboo nekk ci jàmm, ndax yaakaar naa ne dëkk Sëriñ Tuubaa bi lii rek la woote, berne kase. Kuy mer naan ay waroo sol nii, waroo sol la, daa fekk amoo ko, waaye boo ko amoon
waruñu woon def loolu. Màggal bi sëñ Touba waxul loolu, loolu du digle sëñ bi. Sëñ bi li mu wax mooy ñu dem ci waañ yi, ne ci togg yi, Joxe ñam yi, xasida yi ak comme li nga wax, ñu daal di jàng alxuraan yi, wàccee kaamil yi. Sëñ bi loolu la woote. Donc ñoom li ñu nekkee, ñu bëri dañoo jàpp ni puukare la, gis leen ma la, tendance la loo xamante ni du sëñ bi woote wu ko te mën na yàq li nga xamante ni mooy yoonu màggal bi.
Non, du nekk, du yàq loolu. Lekk ak naan yàqul benn yoon. Parce que am na ñoo xam ne tey ñooy féete wa waañ bi. Tey am na ñoo xam ne ku ci mel ne ay ngoy, ñoom Maam Ndiaye, dañuy jël seeni traiteur yoo xam ne ñoo ñëw di la toggal. Boo amee tey ay traiteur yi nga jox leen ñu toggal la. Toute façon daal, lépp loo xam ne lu ñu fay bañ, ay bopp neen, tëgg ko fecc, jël ay góor ak jaxasoo ay jigéen, ndax la ñu bañ bañal ko ba nga xam ne ñoo xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi, yaakaar naa ne duñ ko fa may kenn. Yow la ñu woote ci dëkk bi, teg ko ci yoon, teg ko ci yoonu Yàlla ak yenant bi, comme ni ko Serigne Touba doon wootele, macha Allah, ba ñibbisi ci 33 ans, tubaarkàlla, macha Allah, te dara wokk ko. Ñëw la ñu santale ma Yàlla. Kon yaakaar naa dara nekku ci.
D'accord.
Mooy li ma la wax rek, soos yi moom du ànd ak yërey forox. Am na nag ñoo xam ne dañ fay dem uniquement pour togg. Bu la neexee nga dem togg, soo amee ku la toggal nga togg, nga toog benn say gan, manger boire gi taxaw, ñu lekk naan, tubaarkàlla, macha Allah, jàng, dem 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 ci guddi yi ci tànt yi, jàng, woo jàngkat yi ñu ñëw jàng ay xasida, tagg Serigne Touba, wax nit ñi jaar jaaru Serigne Touba. Parce que baa xam nga ne ci xale yi am na ñoo xam ne barke Serigne Touba, barke Serigne Touba rek dañuy wax, wala barke Serigne Fallou ak Serigne Saliou, mais boo leen laajoon benn baat ci jaar jaaram sax duñu ko xam. Kon boo bëggee nit ki, da nga koy topp, da ngay xam Serigne Touba ba pare. Ki ngay bëgg nit ki, balaa nga koo bëgg da nga koy xam. Mi ngi mel na ñu ñaan la jaamul Yàlla, balaa ngaa jaamu Yàlla da ngay xam kan mooy Yàlla suñu borom. Kon nag balaa ñuy topp Serigne Touba, topp ay sëtam, nañu xam xasiday, jàng, xam jaar-jaaru Serigne Touba. Barki na bil
Parce que ñu bëri ñuy wax màggal sax, mais bu ñu leen laajoon tey lan la màggal di signifier?
Waaw, lan moo waral màggal gi, duñu ko xam. Moo tax dañ ko war a topp, parce que xale yu bëri déglootuñu xasida, xale yu bëri.